Bu ngeen ma falee, dina leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Waxtu bi ma neex jot na fii ci studio de production Oustaz Mouhamad Lamine Donde Diassé o nekk ci xarale gi, fu mën a nekk ci waxukaay bi. Waaye avant tout rek di wax ne dama amoon ñetti xew ci semaine bi. Ah, ñetti yëpp dew ma ci parce que benn paas laa yoroon, munu moon dem ci yëpp. Groupe un problème des solutions, ah, ndaje ba 4 février, mariage u Ans, mariage u Wade RFM. Ah, ñetti xew la woon te benn paas laa yoroon te bëgguma demal kii bàyyi kii, moo tax yéen ñëpp kenn gisuma ci. Voilà, benn paas boobu ma jënde ko demi ginaar maag jaase keroog ci la ñu reer bay bëgg a dee. Voilà mbokk yi, bu ne kiis ñu tàqariñ. Jaa ngeen jëf nag mbokk yi, ni ñu ko njëkkee mooy ganu kër gi Ndakaar la ko en Sénégal la laaj ak tontu dox na digganteem ak tonton Ada.
Ndakaar Lok en Sénégal ñu ngi lay nuyu.
Tonton Ada, je me remercie.
Voilà, Ndakaaru nu ñëwaat ci mbir yi mool yi nga xamante ne ni doon nañ wax naan vraiment am naan ay jafe-jafe foofee ca Mauritanie. Te nag est-ce que bàkk bi ñu doon bàkkee Sénégal ak Gambie na maanaam li ñu doon wax naan ay doomu ndey lanu, Sénégal mënut a dem sans Gambie, Gambie mënut a dem sans Sénégal, est-ce que mënunoo dugale noonu tam Mauritanie, nu ne Mauritanie Sénégal ay doomu ndey lanu?
Xam nga tonton Ada, Mauritanie comme li nga wax, c'est de l'histoire ancienne. C'est histoire de Capato la.
Capato.
Capato la. Parce que xam nga ñun Sénégal dañu mënu kokkali. Mauritanie loolu la ñu maree. Parce que ñun dañ leen tuddee naar, ñun Capato lañ leen di wax. Capato lu muy tekki ci tukulóor? Hein?
Maanaam.
Un. Un wër.
Ah, loolu baaxul.
Donc ñun dañu leen jël def leen capaato. Ñun ñoo leen tooñ. Loolu la ñu meree. Et lu tax ñu leen di woowee capaato? Capaato googu ñuy woowee naar yi, loolu la ñu naar yi meree. Il faut ñu rechanger la constitution pour changer capaato gi.
Am na sax ñu jàppe ne xëy na bu nu amoon comme benn Mbusa Ngom ni mu tegee woon fii tànk teg fii tànk, daan boole ñaari kawas yoo xam ne bokkul. Tey bu nu amoon tey Mauritanie benn waykat boo xamante ne day mel ni comme Mbusa Ngom, est-ce que tey loolu du gën a rataxal diggante bi?
Mais effectivement tonton Ada, parce que pour régler problème boobu mooy li ma la wax. Mais Ousmane Gangué mu ngi fii.
Waaw.
Ousmane Gangué comme Moussa ñaari kawas la amoon. Moom la def ñaari loxo.
Ñaari loxo.
Benn loxo bi verte, benn bi kii.
Courte manche ak longue manche.
Courte manche ak longue manche. Et puis ñu bàyyi capaato bi. Dañu respecté. Sénégal nañu respecté. Nañu respecté.
Voilà, kon yaakaar na ne loolu am na solo Ndakaaru, jërëjëf.
Je me remercie.
Voilà, kon bu nu bëggee nu doon benn mel ni Sénégal ak Gambie nañ ko doon bàkkee, pour bàkkee it Mauritanie ak Sénégal, faw nag waykat dox ci diggante bi. Kon nag Ousmane Gangué sas nan la bu lay boo nag outil yére boo xam ne bii longue manche lay doon, bii courte manche. Kon jaajëf Ndakaaru Lok, dig daje ci yeneen toftale xibaar.
Jaajëf nag Ndakaar Lok en Sénégalogie. Xanaa di la wax ne nag tey dinaa la sama benn maam, maam Dumbe Ñas ca Sicap Baobab. Voilà maam, mbuuraake bi lañ la jox kat anniversaire, mbuuraake, dégg nga? Ah, Xadi woon mooy defar mbuuraake bi, dégg nga maam? Waaw kay maam, dundal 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 bay dégg ay sëti sët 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 sët. Voilà, ñu ñëw ci kër yëglekaay yi ànd ceeg coordonnateur national Warxa.
Tas péparang ay waay ndaw Samba, maa ngi ñëw de, maa ngi jégalu. Waaye Sobman Ngom wax na de, gëjoon nañ ko dégg nag, mais parlé na, ma ne ŋaang na, wax na. Sobman Ngom mu ne feex Macky Sall réglé wul problème mu xëyam ndaw ñi, maanaam boy pour que nu joobi dóori waar. Bon, daanaka lii mooy defoo fi tus, ma ne defoo fi nii te nag wax ji mooy xëy mi. Soman Ngom moo ah, pardon, may jégalu. Beneen na si yéene kay maa la ko opération de sécurisation. Waaw, temps yi dëkk ba yëngu, takka der yi jóg nañ de. Li nu jàpp ci weekend bi, ah, ma ne sakkan na, bari na, am pagaay sëmbaxloo. Maa la ko wax, nee nañu 1863 yoo xam ne teg nañ leen loxo, ku ci nekk la nga def moo xam mu ne weng tege ni dege. Bon, maa ngi jégalu ba tey, ngeen baal ma nag. Nu dalaat ci beneen na si yéene kaay. Xoolal Louga, sori naa de, mais ndaw si, oh, jëkkër jël Yàllaa ko jël, yamu fa de, magi jëkkër jë topp ndaw sa rek dar ko ni dremend, ma ne dar ko ni dremendra, ma la ko bon teg ko choc ba xëy ni ku relit fëgg ko benn. Maa la ko wax, ndaw sa am doom.
Jël doom ja suul, doom ja day dund de, mu jël ko suul. Xam naa yàkkamti nag, dafa pressé moment boobu. Suul ba àggul, am parti yuy feeñ, waaye xaj yaa ko feeñal. Ay xaj maa la ko wax, noo feeñal benn doy na waar. Bon, nu bokk ñaanal nag ndeysaan waa Cameroun, bu leen mer, dóor nañ leen, waaye nag noo jël ndam li, xanaa dootul fair play. Ma ne Cameroun, ah cim, waaye ma ne xaw ma pharaon, xaw ma saf na ca soosu gaynde ya, sandwich wala capax mburu, dóor nañ leen de, waaye bravo, waaye man yéen laa gëm. Te nag ku mën a uti nationalité bu la, waaye ma ne victoire a neex, maa la ko ademee.
Jaajëf nag war xaa, xanaa rek di wax ne nag mbokk yi, yéen ñi nekkoon ci kii bi yëpp, maa ngi leen di wax comme d'hab rek, comme d'hab, comme d'hab, comme d'hab. Léegi vraiment Diassé dafa organiser waat suñu technique ba nga xamante ni léegi jaratul ñu yëg émetteur, bouton bu vert bi rek lay bës. Diassé bësal.
Camarade, camarade, dama ne bés bu ngeen ma falee dina leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem.